Doole matul. Moom mi ngi góorgóorlu. Da ngeen mayante jaam ak salaam. Léegi nag la ñëw ci man. Man nag neew ma ko jóge ci, neew ma ko tasal. Waaye doomam dem yóbbu jugo nag, noonu la demee.
Yéen la ngeen bëgg?
Xanaa mu won ko doomam. Bu fekkente ne ci internat ba sax la ko.
Mooy dëgg, da ko war a wan doomam, mooy dëgg. Laataa ñuy séddale waxtaan wi nag, ndax xam naa ni pàcc bi dina yaatu lool, vu que waxum sëy la, waaye itam surtout waxum doom la. Sama yaay daan wax naan doom ko njëkkee doo ko mujjee. Donc dañ ciy ñëwaat léegi bu baax a baax, mais avant tout ñu jaalee monsieur le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome. Dañoo wax ne waajuram bu góor dafa daal di làqu. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax monsieur le ministre, di teg loxol, di teg njaal mi ci loxol sama mag, sama xarit Adja Dior Diagne. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Dior, di la jaale bu baax a baax a baax it, di ñaan Yàlla xaare aljana sunu waajur woowee, aljana yi gën a kawe, atte ko ci yërmandeem te jéggal koy bàkkaaram. Di leen masow bu baax a baax a baax yaag monsieur le ministre. Mu ngoog, dañuy ñëw ci wax ji. Man problème bi mooy, oustaz, ci yow laay njëkkee, damay tëb Pa Ousmane nga jégal ma. Ndax dem jàngi xam-xam ci côté diine la ñuy laaj, lañ lay laaj, vu que diine nga fi toogal tey. Ndax buñ jëlee xale yóbbu ci bërëb ne oustaz bi defal ci moom xam-xam, kenn ci parents yi, kenn laa ci parents yi ne bugguma sama doom dem foofu, ndax force la xale bi dem foofu? Te ci cas bi sax xale yaay ji waxul sama doom demul. Dafa ne doom ji mën a des ca internat ba, mais moom dafa am sañ-sañu dem xool doomam. Mais kilifteef gi ci diggante borom internat bi ak papa ji la, yaay ji, ñooñu lu dogal la yaay ji war a topp, wala diine digalu leen lenn ci ne xale war doon ko jël yóbbu ci loo xam ne même su dee njàngum diine la, yaayam yëgul ci ñun àndu ci?
Jërëjëf Mante ci question bi. Macha Allahu taala, ku déglu commentaire yi, boo ko interroger ci côté diine, interroger ko ci côté société, benn bu ci nekk mën nga si jàng. Xam nga dañu wax doom meññentu ndeyam la, waaye secret baayam la. Xam nga tey ndey moo produit doom. Yàlla fi mu jaar ak ndey ci doom jaaru fa ak baay. Parce que boo demee ci Alxuraan, Yàlla am na verset bu mu naan: wa wassayna al insaan bi walidayhi xamalat ummuhu wahnan ala wahn. Yàlla moo jël doom def ko muy testament ndeyam ak baayam. Waaye ndey ji moo ko ëmb ci coono, imbi ko ci coono, nàmpal ko ci coono. Li ndey daj ci doom, xaaj bi baay daju ko ci doom. Kon donc ñoom ñaar ñoo ci yem même responsabilité. Parce que Yàlla bi mu nee nañ koy yar, góor ak jigéen la ci yemale, jëkkër ak jabar. Te ñoom ñaar seen diggante déjà, bu ma juumul, fase dafa am ba pare. Parce que boo déggee ci biir commentaire yi, moom nee na can bi ko waa ji mayoon delloo na ko ko, kon sëy bi jeex na.
Jeex na.
Te manto moom la ñuy tuddee xulxu, lépp loo xam ne may nañ la ko ci can, soo ko yëkkatee delloo ko sa borom kër, sëy amatu fa, jaratul seede. Parce que dañ ne fase, même bu fa seede amul, fase day tàbbi. Kon donc sëy bi jeex na. Ndaw si bu fekkee diggante ba sëy ba jeex na, am na droit toppi doomam. Ni mu amee droit moom la, noonu la amee droit ci diine. Beneen bi mooy xañ gi mu ko xañ ni du ko gis, boo ko delloo ci diine tegul. Parce que am na droit gis doomam. Te bu ko xañee dafa mel ni xañ na ko àjjana, parce que coono boobu nga xam ni daj na ko ci doom ji, bànneexu gis sa doom ak ni mu neexee, parents yi kenn ku ci ñëw di def visite nga xañ ko ko, dafa mel ni xañ nga ko àjjana, yóbbu ko safara. Sëriñu daara bi nga xam ne dañ ko ko jox, moom dans les normes ay parents wam su fekkee dañoo ñëw, kenn ci ñoom ñaar war a gis doomam mu lànk, boobaa tegu ko fenn. Parce que moom lañ ko sant mooy jàngalal sa doom, mais kenn sant ko ni ko xañal ndey ji doomam. Kon déjà boobu erreur la boo xam ne aussi tamit day aju ci loosu sëriñu daara bi. Xale bi xale la. Waa ji mere gu mu mere soxna ak problème bu mu am warul mën a tax mu punir ko ci gis gi muy gis doomam. Parce que boobaa mi ngi koy jéem a xaña digganteem ak doomam. Te am na góor ñoo xam ni su fekkee dañ la mere, dinañ fexe ba jéem la xàjjale ak sa diggante ak sa doom.
Dëgg la.
Religieusement, Waa ji li mu def, boo ko xoolee interroger ko ci diine du yoon, nga interroger ko ci société, waa ji lañu war a yedd. Parce que mantu yonent bi dañ ko laaj ni ko diggante ndey ak baay su ñu doon tànn kan lañ ci war a tànn?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ne sa ndey benn yoon. Waa ji insisté waat, mu ni ko sa ndey ñaari yoon. Waa ji insisté waat, mu ni ko sa ndey ñetti yoon. Doo ko ci teg baay. Kon di nga gis ni ndey am na trois tiers ci doom yoo xam ni baay amu ko, te baay un tiers la am ci doom. Waa ki am trois tiers ci doomam, yow nga am un tiers ci doomam, tey bu ñu leen doon xañ ñoom ñaar, kan lañ ko war a xañ?
Xanaa bàyyi ba.
Xanaa baayam.
Te lislaam xañewul.
Te lislaam xañu ko.
Mais ci wax dañu tàmm ñun olof di wax ne bu divorce amee rek jigéen ja yaay ja, góor ga baay ba, tàbbiwul ci diina loolu.
Waaw, foofu diine ñëw na fa. Xam nga tey dañu wax ni divorce bu amee dafa am ay charge, ay responsabilités yu la war ci yaay ji ak ci doom ji.
Ñëw na fa.
Yaay ji su fekkee iddatul tallaax bi jeex na, sa diggante ak moom dara amatu fa, mais doom ji yaa ko war a dundal ba keroog muy majeur. Mais dañ ko war a jël jox ko ndeyam. Bu fekkee ndeyam moo ëpp ra fa ñeewante te moo gën a mën a surveiller, parce que kii boo ko joxee doom mu yàqu ko. Boobaa dañ koy jël delloo ko ci ndey ji, ndey ji yar ko, te dépense bi war xale bi, baay bi moom la war, nafaxa beeg, maskan beeg, wàllu njàng meeg, wàllu hôpital bi, lépp loo xam ni aju na ci loosam daf ko war a joxe par force. Foofu lañ sukkandiku sax ni su lànkee te am salaire day jar ñu yóbbu papier bi à la justice, yóbbu ko tribunal, dagg salaire bi. Dañu wax ni bu fekkee lànk na rek, salaire bi dañ koy dagg, génne pourcentage, te loolu mantu ci tubaab lañ ko miin. Mais diine indi na ko.
Wax na ci loolu.
Diine wax na ci. Képp ku daw say responsabilité say doom, dans les normes dañu war a yóbbu salaire bi tribunal, dañ ko war a yóbbu ci yoon boobu, dagg salaire bi, génne pourcentage bi nga xam ne moom la ñu war a jox xale bi chaque fin du mois. Su fekkee nag yaay ji da cee bokkoon nga war ko dundal te dundaloo ko, dañuy dagg salaire bi en même temps aussi yaay ji li nga warloo moom nga def ko. Waaye comme divorce am na, dund gi da koy war ci doom ji, ñu jël doom ji jox ko ndeyam, ndeyam yar ko, parce que ku irresponsable kenn du la jox sa doom nga yar ko. Lii la ci diina wax mantala ci guddal.
Ñu ngi ñëwaat ci yow oustaz, macha allah leer na naañ.
Macha Allah. Nañ.
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 62 ñu bës 2. Maam Sidi ku ñëw rek dugal ko ci kàttanu borom bi. Pa Ousmane, ñu gis implication sëriñu daara bi ci biir doom joo xam ne ndey ak baay ñoo ko séq, kenn ki jox ko mu ne keneen ki yow doo gis.
Ki mujjee wax sànq bi muy tëj dafa wax wax ju am solo mu xew ci réew mi.
Waaw, mooy mag ji, mag ji.
Daf na ku yorul sëy bi nekk sëyu jàppalante, sëy yu bëri ay sëyu jàppalante la, sëy yu bëri ay sëyu waxtaane ko la.
Ak muñalante.
Moo tax suñu émission bi dafa wër ci réew mi.
Dëgg la.
Dañ ko waxtaane, waxtaan sëyu waxtaane ko la ndax jekkoo bu baax. Sëyu waxtaane ko nag naqare deret waru caa sakkan, waru caa bëri lool ndax waxtaane ko la, sa loxo jotul sa ginnaaw ñu may la soxna. Kon li même boo amee teraanga ju dul jeex sax naqare deret waru caa bëri yoon, lépp waxtaane ko la. Rawatina nag boo yorul. Sénégal nag ñi fi yorul ñi ñoo gën a naqare deret, gën a mën a dóor, gën a mën a fiir, da ciy bëri lool. Sëriñu daara bi dama koy jox toor benn côté, bañ kaa jox toor benn côté. Côté bu ma joxee toor moo di mënoon déglu waxi baayam ba pare, te bu soxna si ñëwee mu wan ko doomam te ba pare garder ko mu bañ a yóbbu, parce que mën naa am da ciy sóoraale mu bañ a sàcc doom ji yóbbu ko. Mais mën naa ñëw visiter sa doom ba ñibbi te doo yóbbu xale bi. Sëriñ daara bi mën na loolu.
Mais déggoo li mu ko wax, dootoo gisati sa doom.
Waaw, loolu du yoon, bu ko waxee loolu du yoon. Mais bu nekkee am na ñoo xam ne dañoo kaw kawe,
Loolu la ko wax. Déggoo mu ne ko dañoo xuloo, mu ne ko yow yaa dem ci sa borom kër ne man du ma wax dëgg, sa doom diñ ko bëgg a gisati muta la.
am na ñoo xam ne juróo
Mais koo xam ne juróo fekke woo fa ñuy juree, est-ce que am nga droit tamit di xañ nit mu gis doomam?
du yoon, du yoon. Am na ñoo xam kaw kawe lañ def ba bàyyi ja ñëwee lam fa wax la base ànd ak dafa ànd ak bàyyi ji xañ ndey ji te du yoon. Am na koo xam ne nii xuloo yoo xam ne waroo caa tàbbi bu baax, waroo caa dugg bu baax, ndax ëllëg moo tax, ndax juróo yow.
Ah vraiment déedéet,
Bàyyi ji dana ñëw wax fa lu nekk, doom ji nangam ak nangam, waaye bu demee ba ndeyam feeñ nag mu koy seet si, na ñëw seet si xale ba pare, te buy dem bu mu ko yóbbu ndax bàyyi mu ko fa indi.
wax dëgg
Ndax bu ko yóbboo mën nga am problème ak papaam.
dëgg la,
Waaye nag bu ko fañ, xanaa xam ne bu ko xañutoon àq yi muy gis doomam ñëw mu naan ko xale bi jàmbaar la de, am na yem na xat samiha di yem na nangam muy tari, mais bég gi muy bég di gis doom ji ak kontaan gi muy kontaan ak muy gis doom dana tax sa mu gën a sawar ci ba ko ca daara jooju.
dëgg la.
Ndax mu toog ci daara ji moo ko gënal papaam yar ko, ndax papaam yor na jikko joo xam ne nii kenn xemm mu ko. Kon sëriñu daara bi na bàyyi kii bi muy kii fatt gi muy fatt yaay ji, na bàyyi xoñeel gi muy xoñeel yaay ji muy gis doomam bu baax a baax baax. Départ ba tamit am ci solo muy fondement, loo gis ci fondement bi la. Mu bëri ci réew mi léegi. Mantulaay mënumaa gëm Nit am benn doom rek ñu ne la defal planning nga def ko. Wóorul.